Ca murit, ay ca murit, ay ca murit, ay ca murit, ay ca murit, yëg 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 sëñ Bamba, yëg sëñ Bamba ak yitte ak ci liggéeyub Sëriñ Bamba bi. Ay ca murit.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki julliti, mbokki taalibe yi, seen mbokkum donga Daaru Xasanaat moo leen di nuyu te di leen ziar, di leen laabire ak di leen soññ te jiital ci sunu bopp ci liggéey bi nga xamante ni Cheikh Mouhamadul Mountakha dañu koo baaxee, muy tawfeex ci ñun. Moom de dafa mel ni la sang bu tedd ba doon wax sëñ mu mag bi ni ko: Mbàkke, joxal ndaw ñi, mag ñi regg nan. Daa mel ni loolee lanu fàggul tey jii, mooy giri jumaay Tuuba ji nga xam ne da cee xalaat ni waa Italie rek ka ko ci doy, ndax seen pas-pas ak seen pasteef ak seenug taalibe ak seenug dogu. Loolu nag laa bëgg man bi ma xamante ni damaa dox ba yegsi fii nga xamante ni moo di Buckingham Palace, te kin fi dël kat defal ko kaaraange gi ak giri yu mel nii, giri yu taaroo nii, giri yu amee nii sécurité. Kin ko fi defal kat moom dañ koy diñ ni buur la, te man buur ki ma ci xam mooy xayyun laa yamut, xayyun laa yamut, mooy subhaanahu wa taala. Léegi nag ñu leen di soññ kon ci fas yéene jëf lu nu man ak lu nu mënut ngir bëggu Seex Muhammadul Muntaxa lii àgg te ñu àgg ci ñun, àgg ci ñun, muy sunu tawféex, mooy sunu tawféex. Kon nag maa ngi leen di soññ, di soññ sama bopp, lu ci waay man ak lu ci waay mënut na ko ci def, te yéene ci jullit ñëpp, ndax lii moom attan na àdduna ak li ci biiram, attan na àdduna ak li ci biiram. Ñoo ngi leen di soññ bu baax a baax, na ngeen ci gën a góorgóorlu te gaawe ci joxe bi te bañ koo yeexee, ndax seytaane kat li sëñ Mbay Jaxate doon wax ni maanaam boo xamante ni seytaane ndigal jug na, la muy def mooy day fexe ba kenn du fas. Boo góorgóorloo bu fas nag ba fas nag, nee na day fexe ba mu yolom. Waaw, nañ fexe ba suñ pas-pas yi ba ñu yolom, ndax Seex Muhammadu Muntaxa kat lim ñu seedeel doy na sëkkub seede. Waaw, ñu gën cee góorgóorlu te lëkkaloog daayira yeeg jëwriñ yi ngir mën a joxe addiya ji, ndax mu gaaw te liggéey bi warta taxaw, bu mu laal suuf. Waaw, moom daal bu mu laal suuf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Liggéey bi moom laal suuf, nañ ko yëkkati, bu loolu lu ñu yëkkati, bu mu laal suuf. Ilaahu kalimatillahi al-ulya.